Ci album bi nga xamante ne moom la doon préparé, duppee ko CEDEAO en cœur, Thione Seck moom nag jotoon na def fii ci diwaanu Saly lu toll ci 15 fan. Mamadou Gueye, technicien audiovisuel, di ñu seedeel moment yi nga xamante ne moom lañ passé ak artiste bi.
Xaw ma ko woon auparavant, mais moment bi nga xamante ni am nañ ko di liggéey ensemble, ci laa ko gën a découvrir. Ba pare mu jox ma nag vraiment fit, ba pare jox ma courage di persévérer. Après ji boo xoolee projet am CEDEAO en cœur, mu nekk projet boo xamante ne projet bu immense la, projet bu rëy la boo xamante ne li mu dajale ci ay doomu aadama, ci artistes rek mënuñ ko wax, mais li mu dajale ci ay jeunes yoo xamante
Ay plus de 300 artistes, il paraît.
Waaw, ëpp na loolu sax. Ak ay jeunes yoo xamante ne c'est des jeunes techniciens ku ci mel ni man.
Moom nag mu jàpp ni nit ku dëggu, ku jullite dem na.
Mun nañ ne jullit la àqal, ndax je me rappelle bu ñu doon liggéey, heure boo xamante ni waxtu jot na rek, da ko koy bàyyi dem nekk ci mbiru Yàlla.
CEDEAO en cœur mu nekkoon projet artiste Thione Ballago Seck bi nga xamante ne dafa dajale woon fii ci diwaanu Saly Portudal lu toll ci 300 artiste. Waaye nag fii ci hôtel bi, donte sax employé bugguñu wax ci suñuy micro, ñoom nag ñoo ngi sous le choc, jàpp ni nit ku baax, ku yiw dem na.
Ballago war nga mën a booy def la romba nga ne du waaw waaja la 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 waaja. Voilà.